Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen a ngi ci seen chaîne BTV, ci seen émission jàngat. Ñu fas yéene dalal ki nga xamante ne nii moo di Saa Wolof, mu fas yéene ñoo jàngatal tey ji lu baree baree bari ci actualité.
Maa ngi lay ziar Diallo Diéry, di ziar bokk internet yi nga xam ne ñu ngi safoo ko faale BTV, Banlieue TV, di seen bu am njëriñ, amal njëriñ askan wi. Fas yéene ñëw nag ci seen émission bii di jàngat. Fas yéene laa déglu nga indil li ñu war a jàngat daal, di ñaan Yàlla mu xeelal ñu, kàttanal ñu ba ñu wax fi lu mën a jëriñ nit ñi.
Saa Wolof, léegi ñu dem ci jàngat gu njëkk gi ci diggante capitaine Touré ak ñaari Moustapha yi, pour nga leeraluñ ci lu bari daal.
Waaw, di ziar ñëpp. Diggante boobu moom ñu wax capitaine Touré ndaw la ni ndaw saa Sénégal yëpp, jàng fa mu war a jànge, yaru fa mu war a yaroo, màgg dem université. Yàlla dogal ñuy amal benn concours gendarmerie, mu def concours bi, réussir ko. Ñu jël ko. Biñ ko jëlee it mu doon fa jàmbaar, di fa liggéey ba xëy dégg fa garaatu capitaine. Te loolu du lu yomb. Ñu dénk ko ay liggéey yu ama am solo. Loolu nag ci lañ dem ba indil ko dossier ki ñuy wax soxna Adji Sarr ak Ousmane Sonko, ñu koy wax dossier Sweet Beauté. Mu am ca taxawaay bu mu taxaw, loolu mujj ko jural ñu rajee ko, maanaam ñu dàq ko gendarmerie. Mu delluwaat fa mu dooree woon, xaj na nekkaat ca jàngune ba, jàngune mooy université, di góorgóorlu ci wàllu yoon, droit, ba xëy ñu recommandé ko yaayam, yaayam jël ko muy liggéey, xëy di liggéey, bég lool, nekk ci biiri dongaam, defub nataal. Nataal boobu mu def nag jural ko dàq, ndax xaj na kilifa yenn yi dañ koo gis, ku mel ni Moustapha Diakhaté moomu ngay wax, wax ne daal Omar Touré du kees war a wóolu ndax armée da koo wàccu. Jàpp na ne ku armée wàccu sànni la, kenn warulaa jël ngay jàngali gone. Man nag ñu mel ni man bokk ne bokk gis-gis ak ci man, gis ne loolu njuumte la. Ndax damaa jàpp ne sax suñu kaso yi sax dañuy wax maison d'arrêt et correction. Nit ki nag su fekkee ne dañu la tëj di defal la correction, réinsertion dafa war a am. Mën nga mën a delluwaat ba mën a jariñ askan wi, war a mën a jariñ société, donte ne da ngaa def délit. Kii nag dañ koo raje, ñu ñëwaat nit ab kuréel may ko sens. Kooku li ñuy wax rek, foo gis ku baax man faa gis ku foo gis ku bon man faa gis ku baax. Ndax nit moom baax war naa toll rek ñu tuddee la yonent bi, ndax ñoom ñaar ñëpp Moustapha lañ leen tudde. Xaj na kii daa gën a jël turandoom, moom mu jël safaan bi. Loolu day faral di am. Ba Moustapha Male moom gis na ne war naa roy yonent bi ci mbaax, ci sutura, ndax recommandé nañ ko capitaine Touré mu may ko sens ngir yaram ak yooyu. Moom bi nga xamee ne nag ministre enseignement technique ak yooyu dem na def ngir ñu gàllankoor capitaine Touré, àndu ci woon ba fesal ko. Waaye moom xaj na mooy njiitu IAM, waaye moomut lépp. Te it comme conseil d'administration la ak ñooñu gis ne loxo bu diis bi nga xamee ne nguur mi ngi leen ko nar a teg, benn capitaine Touré mu wanu leen ko mën a jaral, ñoom ñu ne duñ ko garder ci seen établissement boobu, ci lañ ko dàq. Mu am ci lu ko metti lool, daal di wane ak féeteem ci wane ne dañoo waroon a jël Omar Touré, lu baax li mu wax ci loolu. Waaye di wax ne loolu it sénégalais yi moom fayul nañ ko, ndax dañ koo xëy dàq, ñu xëy defal ko benn cagnotte, yaakaar naa ëpp na 30 million ak nangam. Xañ na suñ ko doon fay dana liggéey at yu bëri doo ko dajale lu mel noonu. Ñu boole ci sax ak oto boo xam ne nii bu mucc ayib bopp taxaw nañ di ko jox. Man mi nag bokk naa ci ñi nga xam ne bi ñu nee oto bi lañ koy jox, nee naa mbaa oto bi ñëw na ba noppi, mbaa bu ñëwee ba noppi, mbaa numéroté nañ ko ba noppi, ndax galgal yooyu. Waaye mujj na nag ña koy maye mujj nañ ma dégg, ndax oto bi naroon a dugal xalaat nañ ne sax xaalis lañ ko mujj nar a defaat ba fii mu doog a ñëw jot ci. Loolu daal laa mën a wax ci diggante boobu. Ñu demaat ci beneen jàngat.
Léegi Saa Wolof, ñu ñëwaat ci ñaareelu jàngat bi, muy kaawu Astou Dione ak discrédité bi nga xamante ne jamono ji moom lay dund, mu metti torop torop torop.
Injustice moom injustice la. Soxna Astou Dione jàng na fi mu war a jànge, yar nañ ko. Boo ko xoolee rek xam ne kees yar la, kees loo foon la. Loo foon mooy formation. Xaj na ci ndeyam ak baayam ak yooyu. Nga gis ko ci melokaanam, yaramam set lool, ñuulaayam mu garde ko, nga xam ne ñuulaayam boobu mu garde rek da ngay gis ne kii ku mën a sàmm sa ñuulaay mën ngaa sàmm sa mbatit, sàmm sa dignité, ba doo def yenn yu wàññeeku yiñ lay xeebe. Mu taxaw nag wax xalaatam ci 2S. 2S ñu ngi ko fa yàgg a gis diirub 2 at a ngi nii, gisuñu mu def lu ñaaw wala lu mel noonu. Yëkkati nañ daal benn émission doon ko wax ci wàllu hôpitalu Louga, jiyee ja fa am ak yu demee noonu, def yañ fa def. Mu wane ne yu mel ni ku mel ni Guy Marius yàgg na ko xeex, waaye dañ koo dégluwut. Loolu nag jural ku mel ni Mati Fall mu taxaw di ko giiñ, di ko gaaruwaale bay wax ne am na koo xam ne dañ ko dafa am ay militant Sonko, ay ci ñu bokk parti Pastef ñu ko ëmbal. Ah, dafay def lii di ko giiñ yoo xam ne nii daal di yàq deram.
Dëgg la.
May wax soxna Astu Jonn nag loolu bu mu ko naqar. Nit moom bu lay xas, xool ko njëkk ki lay xas ndax bëgg ngaa mel ni moom. Man yaakaar naa tey suñu tegoon Astu Jonn, teg Mati Fall, woo ndawi Sénégal ñi gën a tuuti, gone yu tuuti ak luñ tuuti tuuti, ne leen waaw, kii jaar-jaaram a ngi nii, kii jaar-jaaram a ngi nii, yéen kan ngeen ci bëgg a niru? Yaakaar naa ne Astou Dione la ñuy roy.
Lañuy wax, dëgg la.
Tey jii tey ñun ñii di góor képp ku ñu tegaloon Mati Fall, tegal ñu Astou Dione, man Saa Wolof laa wax de.
Waaw.
Ma téeméeri Mati Fall benn Astou Dione na ma ko gënal, ndax dëgg Yàlla am ndaw si ñuulaay ba rafet na, taaru na, macha Allah, tarkalla.
Macha Allah daal. Waaw. Mbaa dangaa barde?
Waaw, non, barde mën nañu barde sax, waaye barde aayul, ndax lu baax moom ku ko gis wax ko.
Dëgg la.
Ñu ngi koy jaajëfal daal, di ko wax ne ko suñ borom moom gor rek sonn, gor rek lees di wax lu ko naqari mu metti ko.
Dëgg la.
Ku dul gor nag dara safu la. Ndax bu ñu delloo ginnaaw Mati bari na luñ ko waxal loo xam ne xaj na moom bu doon tuum waroon na cee joggi dootul tuumaal kenn.
Dëgg la.
Ñu ngi koy masawoo daal, di ko jaajëfal, di ko wax fi mu jàpp foofu la daal. Duuma yi leen duma daal na nekk ci liggéeyam bi nga xamee ne moom la nekk. Ba pare di gën a taaru, di gën a belli.
Macha Allah. Donc bu ko defee kon ñu ñëw ci kaaw Adji Sarr. Adji Sarr moom xam nga rek moom Ndeye Khady la. Ñoom ñaar moom yaakaar naa ne li ñu ci war a décortiquer tey dina bari.
Waaw. Waaw, gis nga li ñuy wax rek, lu yëngu lu ne la ko yëngalu ko ëpp doole. Lii ñuy wax ni yëpp, li dal capitaine Touré, la dal Astou Dione ak yooyu yëpp, ci genn gone la jóge, muy Adji Sarr, genn gone goo xam ne toog na fa mu toog, mel ni sénégalais yëpp ay mag yu doye yu ñàkk fayda ñëw exploité naïveté ak ñàkk xamam ak yooyu, ba loolu moo ñu yóbbu fii ñu yegg tey.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu nag li nga ciy gis mooy man damay wax ne ku mel ni Ousmane Sonko na sant suñ borom, ay na sant Ndeye Khady Ndiaye ak jëkkëram ak beneen masseur bi muy maama muy keneen ki ak capitaine Touré bien sûr. Ndax yenn lay yi ñenn ñi di wutal Adji Sarr, bi ñu demee sax ba jàpp ne sax moo def ak audio yi ñu gisaat ak Baye Mbaye MC ak yooyu yëpp, ñu naan waaw Adji Sarr buñ ki yoon dañ ko war a baal ak yooyu ndax dafa ñàkk baayam, dafa teel a dem. Gis nga nit ñi, ku xool beneen deuxième masseuse bi jom ji mu wane, ku xool Ndeye Khady Ndiaye ak jafe-jafe yi mu toll ak li mu sibiir, teewul mu jàpp fi mu jàpp génnee wax dëgg.
Dëgg la.
Ndax nag demoon ci beneen camp bi moo gën a yomb fuuf. Tey gis nañu benn Adji Sarr boo xam ne bi mu ñëwaatee it ci tribunal gis nañ beneen Adji Sarr comme ni ko Ndeye Khady Ndiaye waxee. Xam naa ne daal effet Gabriel Kane moom am na.
Waaw.
Xam naa ne ndaw soosu moom xam-xamam bi mu am, expertise bi mu am daal, xam naa ñi ànd ak Adji Sarr moom danañ ne buñ yëgoon mu teel a dugg ci dossier bi, ndax gis nañu Adji Sarr mu tàmbalee ñemee tubaab di lu lay er gën a wow bët ba mel ne ni xam nga ñu teg ko fi.
Waaw.
Waaye foofu li may ñaan juge d'instruction bi nga xam ne moo yore dossier bi muy Maham Diallo, moo mën a fanqal Sénégal mu dugg ci guta. Instruction la na ko xool, bu fekkee ne dafa jar non-lieu mu joxe ko, ndax yi muy am information yi muy am mën na koo mën a yóbbu ci mu xam loolu. Bu fekkee ne jar nañu dem tribunal ñu dem tribunal, ndax réew mi moom dañoo war a àtte àtte bi mu leer. Waaye Ndeye Khady Ndiaye li ma koy waxeet mooy lii bu ci bakkanam desoon sax tey na ko sant Yàlla, ndax suñ borom moom xarit ba lay nattu.
Dëgg la. Dëgg la.
Tey dara lu dëgg du yàgg, te dëgg rek a fi am. Te gis nga àdduna si loo fi mën a dund ci bànneex, dem ëllëg yow mal xiyaam fay ga di safara, nga xam ne dundoo woon dara. Loo fi mën a dund tamit ci coono, dem yegg fay ga di àjjana yi, da nga xam ne coono boobu jaroon na ko.
Dëgg la.
Moo tax liñ koy gën a wax daal, na gën a jàpp fi mu jàpp.
Dëgg la.
Mbokki Adji Sarr ak yooyu dellu ginnaaw weesootut ci mbir, ndax lii fi am yëpp li ñuy wax des dommages collatéraux mooy capitaine Touré, mooy Adji Sarr, tax na 14 bakkan faatu nañ, tax na ay kër liggéeyukaay tëj nañ.
Billaay. Dëgg la.
Capitaine Touré ngi nii ñàkk na liggéeyam, rajo nañ ko gendarmerie, demaat na di wutaat ñu dàqaat ko.
Dëgg la.
Xeeti àq yooyu kum ndaj darandoo sa kaw, bés bu dalee dalagul sa kaw.
Mu metti trop ci moom ndeysaan.
Bon moom wolof dane bon moom booy def lu bon te bon fekkagu la ci, xamal ne seeni morom seeni worom la ñu wooye. Waaye bés bu ñu wooyee seeni morom bañ ñëw na bu dalee sa kaw du la jig.
Dëgg la.
Moo tax dellu ginnaaw weesoogul ci mbir mi.
Ba tey ñu ngi waat ci jàngat ci affaire Bougane ak Ahmed Aïdara.
Bougane voilà nit boo xam ne taxaw na fan yële CNRA dal ci Sen TV ne da koy tëj, ne Ahmed Aïdara daa dañ ko war a dàq mu bàyyi ndax ni muy defee. Bougane moom ci boppam génn, dëgg la ak du dëgg wala nangam, waaye moom génn na ne Dañ leen di jaay doole. Ahmed professionnel la, looloo ko may li nga xamee ne moom moo ko indi fi mu nekk. Beneen bi it mooy am na occasion lu mu waroon a indil Sénégalais yi mooy wane ne politique du métier. War a wane taxawaayam nekk maire woy di liggéey ba nga xam ne dañ xam ne liggéey rek kay liggéey. Wax jëf yooyu yëpp bañ naw ko. Ndekete ci suuf, man keroog def naa benn émission biñ ma laajee ci kii, xamaguma ci leer, waaye ndekete ci suuf yow yaa ngi dem, parce que man dama am occasion dégg ko ci benn room Clubhouse, room boo xam ne mosoon naa fa nekk. Clubhouse boobu mu fay leeral ci benn mbokk mu ñuy wax TikTok Galsen moo ko fa doon amal. Du journaliste sax comme ni ko nit ñi waxee.
Ah ah.
Wala boog du ci loolu.
Ah, kon kooku journaliste la.
Non, du journaliste. Benn application Clubhouse fa la nekk. Man xamee wu ma ko journalisme, mais pour wane ne ñu bari dañu yaakaar dafa dem fenn ñu di ko kii ak yooyu ñu di ko dalal. Man foofu xam naa ko. Daan nañ fa dalal ñu bari nag, wax dëgg Yàlla am, parce que xaj na rôle journaliste la doon def et tout affaire yooyu yëpp. Mais man foofu mas naa fa nekk ba ñu bañ dàq ma fa sax pour des raisons yoo xam ne sax man naa ko garder.
Non, doo ko garder, raison yooyu day ñëw. Raison yooyu faaw mu ñëw fii ko jàngat nga wax.
Jàngat la. Waaw, baax na, dinaa ci ñëw. Mais li may wax ci Bougane rek mooy affaire lâcheté la def. Mooy wane ne lii la ci suuf ba pare, ndekk te yow yaa ngi dem lëkkaloo ñeneen ñi liggéeykat. Ahmed en pleine émission ñu di ko saboté ba mu démissionné. Xam nga loolu rafetul.
Waaw.
Xam nga ñoom ñaar seen taxawaay mook bu giraas yi. Ñoom ñaar ñëpp dañuy ay chef d'entreprise.
Dëgg.
Moom yëfam daanaka sax mën nañ ne ci sans maanaam moo ci ëppale daal. Comme am na sax actionnaire ak yooyu comme kële. Taxaw waroon a jël décision parce que fulla ji muy wane noonu naan moom la am. Li mu wax TikTok Galsen bu doon fulla jooju la am, war a mën a taxaw ak Ahmed face à face ne ko doo ma yàqal sama teraanga. Li ko ciy fekk fekk ci mu daal di dem. Loolu moo doon yëfu jantal. Mais demaat def li nga def ba pare demaat ñeme woo taxaw sax ci journaliste yi ñu di la laaj. Xanaa room ti Clubhouse ngay dem di ko fa waxee ñu di la laaj, mënoo wax lépp. Nit ki di la laaj lu mu ñaari baat ñett lu ne la prési mel ni ku lay xalamal ak demee doon. Loolu du yëfu góor quoi. Loolu moo tax te man bu ma sañoon ci affaire TIC ak yooyu comme loolu nekkoon naa fa. Histoire bu kii loolu dama doon préféré bàyyi ko ndax dama xawoon a bàyyi lu bari sama ginnaaw te loo xam ne daaw la. Bu ma sañoon daal.
Non, laal ci rek, laal ci.
Bon, non, room boobu TikTok Galsen comme ni nga ko xamee benn application Clubhouse comme WhatsApp. Ma nekkoon ci daaw bi ma accidenté nga xam ne dama amoon jot bu bari. Ci laa nekkoon guddi gi yëpp, ci laa doon nekk bëccëg ci di ci nekk ak yooyu, actif ci trop. Comme liggéeyatuma woon ak yooyu, ma di ci dugg. Bi ma ciy dugg dama fa doon mujj di jàngale wolof. Man pour ma wax la, bi ma fay door a dem ci room boobu, Adama moom ñi ngay gis mi ngi woon ci biir room boobu.
Adama moom mel
na. Mais Yàlla dogal na masuma wax mu wax. Ndax bi ma xasee xam ne moom la, dama doon éviter muy wax ma ciy wax. Ce n'est rien contre moom nag, jotewuma ak moom dara. Mais pour ma fàttali ñu mel ni man bu masaan di wax wala di indi yenn wax yi foofu, damay indi yeneen wax luy jariñ comme ni ma xamee luy jàngale wolof ak yooyu. Nit ñi nag ñu ci ëpp dañ ma daan topp ndax ay kilifa ña nga fa woon. Ndax mooy roomu Sénégal, room sénégalais biñ gën a suivre, boo xam ne H24 day ubbi. Loolu tamit dama ko koy nangul. Ba Adama moom ci boppam mas wax, parce que waa ji moo wax ma dégg. Mu ne biñ ko laajee lu tax Adama moo ñëw, mu ne Adama moo ne ma sa room bi dafa sérieux de trop. Kon ñun sérieux boobu mu dem ba waxal ko lool, kon man participé naa ci. Parce que nag man am naa matière. Ndax dama fa doon jàngale wolof. Yàlla nag dimbale na ma ba tey boo duggoon Clubhouse, bokk na ci vocabulaire Clubhouse ñu naan la tëjal sa ngóoliir gi. Te loolu Yàlla, ngóoliir mooy micro ci wolof.
Dëgg la.
Kon bu demee ba ci ñoo xam ne ñi koy wax du ñu ay sénégalais la ñu juddoo Canada wala yu fa féete ak yooyu. Mosuñu xam yenn baatu wolof yi. Dem nañ ba léegi li fa gën a kii tey, tëjal sa mic lañ la daan wax, fermel sa mic, parce que ay mic yu bari la, maam application la boo xam boo duggee da ngay am sa micro dafay nekk, boo duggee da nga koy tëj. Ñetti nit mën nañu waxandoo, mais bu fukki nit dee waxandoo duñ la dégg. Moo waral tëjal sa mic. Ñu dem a dem ba naan tëjal sa ngoliir gi. Kon baat boobu mu demee bay jub rek, loolu ndam la. Bon, loolu nag li gën a indi sama problème ak TIC moom, benn bis koor la woon daaw. Bi ñuy waaj korite gi dañ doon def wàllu couple bu gën a sañse. Ñu nominé la, jox la prime. Am waaju baax ju nekk ci suñu biir ñu koy wax Prince Aliou Dem. Muy koo xam ne sax na ngeen ko bàyyi xel parce que dana nekk candidat 2024, loolu lay wax. Parce que moment bii ñu toll, âge am matu ko, parce que fi ñu toll nii ay 27 ans lay war a am wala ay 26 ans. Am ambition trop. Moom moo joxe woon, participé woon d'un montant de $200. Bu mu joxee $200 fekk ci benn kii bu ñu doon def jongante bu ñu doon def ci beneen groupe bu dul suñ bos nag, ñooñu daal ne ah du ngeen ñu gën a gore. Le fait que groupe bu ci nekk dañuy am deux jurys. Ak yéen seen groupe danañ ci tànn trois jurys. Ñu jël ma man Ak Prince Aliou Dem moom ak Tic. Ñu nekk ay jury yoo xam ne ñooy càmbar couple yi nga xam ne ñooy war a jàll, couple bu gën a sañse. Couple mooy dañuy jël góor ak jigéen ne benn couple lañ di ñoom ñu génnee seeni photo sañse, gars yi xool ñu kii daal yëre olof la doon doon. Muy lu am solo. Léegi nag boo ñëwee ñu def ma ci membre du jury bi, ñuy matoon nañ ay 12 couple wala lu ko ëpp. Ñuy supprimer di maam ñuy dindi di def ba mu des ñaar, maanaam ñaari couple, benn bi nekk suñ groupe, beneen bi nekk beneen groupe Leicester wala beneen groupe.
Ok.
Man mënuma leen a tàqale parce que ñoom ñaar ñëpp dañu tolloo ay sens. Waaye ci laa laaj ndaw si nekk ko kenn ki suñ, parce que kooku dafa yoroon teint bu clair ki bokkoon suñ groupe.
Seen groupe yéen.
Ma ne ko est-ce que mas ngaa jëfandikoo lu jëm ci famille claire ci wàllu nangam clair daal, maanaam si clair dépigmenté wala yooyu daal laa ci jublu daal question kii nekk.
Dépigmenté wu daal, dépigmentation bi, waaw waaw.
Mais bu ma koy wax ma ko ndax mas nga xeesal, mais dama ko mas nga jëfandikoo lu am famille claire. Mu ne ma bien sûr. Yàlla dogal man ci loolu laa joggi ma disqualifié ko. Ndeke disqualifié bi ma ko disqualifié, non non non, mais comme que les remplir na lépp, ñoom ñëpp ñu tolloo ci lépp.
Mais est-ce que loolu rek raison la woon pour nga disqualifier ko?
Xam nga ñaari bu ñu doon tolloo ñëpp tolloo sens, da nga xool loo leen mën a kiyee. Parce que comme sañse lañ wax, kii sañse na deful maquillage, kii daal def maquillage ba pare, ñoom ñaar ñëpp ñuy yamub taar.
Naturel daal.
Mais kon boo nee bay jox, kon ki deful maquillage nga war a jox. Bu ma yeggoon foofu sax dinaa doon yegg ci maquillage.
Waaw, loolu de am na.
Léegi bi ma defee loolu, li ma leen xañ ndeke suñu waa room loolu neexu leen. Bi ma delloo ci room bi nag dégg commencé, ah am na ñoo xam ne ay traître lañ, am na ñoo xam ne ay nangam lañ di wax loolu. Bu ma laajee xam ne man la ñuy waxal, ma ne leen mais arrête, man biñ ma xasee nominé ne ma yaay juge di àtte laa noppee am fu ma far. Lii bu nekkoon suñu famille même réaction sax laay am, parce que lu muy doon doon fo ëllëg yow mal xiyaam lu ñu suñ borom di laaj la.
Dëgg la.
Mas naa seq ak suñu équipe bu football bi ñuy xale, grand contre petit, am ci xale yi ñuy wut arbitre, ma wax kenn ki ne ko arbitre fii ku ne mën naa arbitre sama morom, muy arbitre ñu sàccal xale yi. Mais bi mu sàccalee xale yi ba di ko ndamu, dama ne ko diw, mu ne am ne ko ba ñuy nekk màggat ci dëkk bi, kër bu ñu la fi jox danaa ne bu ñu la ko jox, ndax kuy sàcc ci fo bis boo demee ci ñu dénk la keesu réew mi da nga ko sàcc.
Dëgg la.
Loolu tax loolu am suñu problème. Ndekete dem nañ moom parce que kenn ki nekkoon couple bi moom la ñuy wax prince, moom la ñuy wax Amadou Wade, moo jiitee AGS xaw ma nan jiite ndaw ñi ak yooyu. Bu président Macky Sall dee def dara ci fële centre Abdou Diouf sax da nga gis mu jël fa kàddu, ñu koy faral di woo ci séminaire yeeg yooyu. Bu yàggul sax kii Angola defal nañ ko fa invitation mu dem teewal fa jeunesse sénégalais. Te pourtant moom bokkoon na ci ñi ma jëf-jëf jooju, moom ak Tic ping ay xale yu mat fanweer ku ñëw tey ci fajar googu fekk ma julli ba yor sama kurus, xale bu dugg saaga saa wolof sa nangam taan sa nangam taan ba yegg keneen wax. Ma di leen déglu ba mu yegg, nee nañ damaa tooñ ndaw si. Bi ma leen dégloo ba noppi, xale yi yu ndaw ne ma waaw lii léegi foog nga baalu ndaw si nangam. Man ak jigéen nag am problème. Bi ma leen dégloo ba ñu yeggale, ma doog a jël kàddu. Te bi ñuy tàmbali di saaga, ku ñuy wax xale bu jigéen da ngeen a xaw a sax niroo Khadija Diop, moom moo leen génne wàcce leen, parce que administrateur yi mën nañu am possibilité wàcce nit ñi ci stade bi.
Mbaa.
Léegi bi mu ko defee moom teg yéegalaat xale yi ñu woyaat di ma saaga. Biñ saagaa nag ba noppi, comme dañoo exiger ne naa baalu kii beeg yooyu, amu problème mu baalu jigéen. Ma yëg ne ko soxna si bu dee am nga ci lenn jafe-jafe looy ki maa ngi lay tuubal. Dama laa laaj, waaw dama laa laaj ne la ndax am nga ci famille claire nangam, nga ne ma waaw, ndax moom ngay dem, nga ne ma waaw.
Yow mi yaa baalu moom.
Mu ne ma loolu ça ne veut pas dire que dama xeesal. Ma ne ko non, ak lu mën a nekk su ma paree woon ci loolu mën naa am danaa dem ci maquillage yi ak yu demee noonu. Xam nga ci laa ne ko baal ma ak yooyu. Bi ma paree nag ma yegg ci xale yi, ma ne leen yéen man dama jàpp ne seeni bàyyi échec, ku sa bàyyi échec nag yaay def lii. Mais nag man dama ci jublu woon ngeen wax ba noppi, bu ngeen amee ku ngeen war a mere mooy ñaar ñii leen indi ngir ngeen saaga ma. Ñoom ñi ngi téye seen bopp, ñemewuñ maa saaga, yéen yéen a may saaga. Ñu ne ma ne ko du ma leen ci topp nag, waaye dama leen di bàyyi da ngeen yendu seenub jant. Yàlla li mu bañee ku tooñ moom Amadou Wade moomu 2 semaines lañ ci teg ñu agressé ko, nangu ñaari téléphone am, suñ borom day fay.
Dëgg la.
Moom teg moom mujj naa am ak xale yi jafe-jafe ba nga xam ne wax nañ ko di ko saaga, saaga yi ma doon saaga, yiñ ma doon saaga lañ wul di ko saaga ba capturé ci ñoom defal ko nii, gis nga ko ne ko mas nga ñoo lan nuñ ko waxee tig mas nga ñoo ping di ñu saagaloo saa wolof. Lii maa ngi ko gardé ba mu kii même ñoom xale yi pour wax la ne la yenn saa yi waaw
D'accord. Ah. Donc yow donc yow loo bëgg a wax foofu, maanaam par exemple niñ la sonalee woon noonu, di la daggal ay saaga, di la xas, moom la la Yàlla doon fayul daal.
voilà voilà.
Ñu ñëw ci jàngatu ñetteel bi mooy Pape Makhtar Diallo ak Jules Ndella. Loolu tamit ñu bëgg ci lu leer nañ. Jules Ndella, waaw.
Fan yële dafa am lu mu def, dalal pa ñu dalal Jules Ndéné Walfadjri, mu di ko laaj laaji ñàkk teggin, ministre bi yemale ko. Loolu dèjà du yoon, ministre bi yemale na ko, mujj na nangu. Waaye nangu dëgg dafa yomb. Nga pare giñ ko ne sa téléspectateurs yi dañoo war a arrêté Dañoo war a def attention, moom moo war a def attention.
Dëgg la.
Nit ki du li nga am ngay joxe. Président Macky Sall que ne dafa voté woon sans carte d'identité, looloo waral bi mu ñëwee nekk président di jaay doole. Kon ni moom Pape Makhtar ku ko defoon président de la République mu jaay nit ñi doole, parce que ki mu jekku Souleymane Ndéné bi mu jekku bëgg koo toroxal mu këppwaat ci kawam. Xam ku mel ni Souleymane Ndéné Ndiaye wala Farba Senghor, nit ñi wàccu leen parce que wax nañ seen wax yoo xam ne kenn considéré tul leen. Nga mën leen dalal sa plateau, dema dem ba bu nit ñi di xas léegi yow lañ xas bàyyi la, war nga toogaat xoolaat sa bopp. Gis nga réew mi dafa jar, dafa jot ñu xoolaat suñu bopp, bàyyi tibbante tànk bi, fas yéene tege ci yoon. Gis nga xeexee lu ñaaw baaxut. Gis naa ay audio yu ñu doon wax jël benn Mollah Morgun mu taxaw di traité nit ñi di n'importe quoi wala dara. Gis nga loolu amul benn sens. Li ñuy xeex mën nañ ko xeex. Da ngay xool ku mel ni Guy Marius, doo dégg mu saaga, doo dégg mu wax nit ñi lu dul kii. Li muy xeex da koy xeex ci jàmm ak dal. Foofu la ñuy woo Sénégal yi. Sénégalais yi di leen jaajëfal, di leen wax ne mbégte lañ amoon ci teew fii. Xaw ma ndax li ñu waxoon jéem nañ suñu kem kàttan, di ñaan Yàlla def ci tawféex. Bu dee juum nañ ci, ñu ngi koy jéggalu ñëpp, bëgguñu wax dara lu blessé kenn. Sonal nga ma nag parce que xam na yoo
Non, sonal ma. C'est que émission bi ci jàngat lañ nekk, donc yooyu mënta ñàkk, yaa ma gën a xam. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Yaakaar naa jàngat bi leer na nañ. Voilà, leer na nañ. Ñu ngi leen di jaajëfal ci bàyyi xel bi ngeen doon bàyyi xel seen émission jàngat ci BTV.